Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, moox la li xew ci réewum askanu sunu gaal. Yéen ñi déggoon ni xale bu ndaw bi am at ak genn wàll dëkk ca Pikine réer na ay waajuram ak i mbokkam. Libération yëgle kaay ni ma xale ba feeñ na. Bébé Aïda, ay mbokkam tegaat nañu ko gët. Kaka yóbbu woon kooko Sira Dramé lay wuyoo, moom ci jëmmi boppam am lu tolloog 28 ans, moom ma nga bàyyi ko woon ca Gàmbi. Yëgle kaay bi ni ma boroom këram saxa nga ca réewum tugal. Moom Sira Dramé mu def jëf ji nu mel. Yëgle kaay bi ni ma fi mu toll nii tembe ma nga ca garde à vue. La ñu koy toppee moo di enlèvement ak la di séquestration d'un enfant mineur. Moom Sira Dramé yëkkati ay kàddu jagleel askan wi ni leen kii kat mësuma koo def dara dara lu ko naqari, gaañu ma ko, xasuma ko, dóoruma ko, saagawuma ko. Au contraire laa la wax, dama koo traité ni doom ji nga xamante ni moom laa sukk jur, bëggoon ko lool te mënuma koo am muy doom. Sira Dramé ne xale bi ma ko gisee si buntu kër gi laa wax, ci laa tànte rek daal di koo jël, moom la ma ko njëkk a jëndal moo di bonbon. Li ma bëggoon rek moo di am doom, li ma bëggoon moo di dindi naqar bi nga xam ni moo nekk ci man, bëgg doom te mënuma koo am. Moom Sira Dramé, yëglekaay bi ne am na ñaari fausse couche, yaakaar a am doom ñaari yoon, yaakaar ga tas. Sira ne nekk na mag bébé Aïda mi neex na ko neex goo xam ni dem na ba mel ni doomam, lu mu gënoon di yàgg ak man moo koy gën a jàppe ni sama doom. Sira ne man bëgguma sax xale bi dem bàyyi ma fi. Libération yëglekaay ni ma ay weer yu bare bare ngi nii, moom Sira Dramé jënd aw wëlis bàyyi cam néegam, wëlis boo xamante ne ay yére bébé rekk ca ne. Ay Sira Dramé, lu tax nga def jëf ju ni mel? Mu ni bëgg doom te mënuma ko am rekk ma dugal ci lile. Loolu ñu naan sëriñ si yépp laa la wax ak ñépp yam, ndax sëriñ si ay simple marabout citoyen la ñu. Yëglekaay bi ne képp ku noon njiitum réew mi président Macky Sall la ko wax, moom njiitum réew mi président Macky Sall weddil na ko boppam ba mu set. Ba mu jàkkaarloo xalif général Serigne Babacar Sy Mansour, la mu ko fësal xam la ko moo di: je n'ai jamais dit que les marabouts sont de simples citoyens, mësuma koo wax laa wax. Est-ce que bés bi le jour yëglekaay ni ma moom kay njiitum réew mi président Macky Sall, xalif général kullu Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour yëkkati nay conseil jagleel ko, nee na ko nag il faut nga accepter les contradictions. Wax ko ca Vox Populi yëglekaay ni ko liggéeyal te bul tontu, ak lu mën a xew ak lu mën di doon, bul yëkkati sa làmmiñ di wax. Yëglekaay bi ni ma moom kay Tiwaawoon indiqué na la voie de la paix ba pare avertir xalif ba ne président Macky Sall faaw nga nangu te itam nangu lépp lu jóge fa Yàlla di ndogalam. Te kat nit buy jiite dëkk dem ba xaw a mel ni lu yem ak ñépp, daanaka jaratul muy diriger. Bul nangu kenn di la dugal ci ay tooxi doona yu ñàkk fayda ak alkande. Ñenn ñi lay dugal laa la wax jëmuñu fenn. Xalif ba ne ñeewuñu kii la mbaa kaala, mais ku ne am nga sa sañ-sañ wax la nga bëgg a wax. Laas yëgle kaay fësal nataal bu njiitum réew mi président Macky Sall di muuñe moo xalif général kullu Tidiane, teg ca ni ma Tiwaawoon kay lalal nañu président Macky Sall ab tapis rouge ca centenaire ya ak it ca pose première pierre hôpital bi nga xamante ni moo di hôpital bu am solo ba nara tegu ca Tiwaawoon. Yëgle kaay bi ne ma hôpital bu 300 lits. Xalif général kullu Tidiane ne njiitum réew mi président Macky Sall bu leen tontu, boo leen tontoo da ngay wàcce sa bopp ba yem ak ñoom. Revue de presse du jour ko xamle. Serigne Maodo Sy Dabakh ni ko njiitum réew mi ak qualité yi nga am yépp yépp, bul bàyyi kenn muy taal réew mi. Solo yëgle kaay ni ma bëgg jàmm tax xalif général des Tidianes daal di wax ni nag ni nga xamante ni ñoom ñoo ngànk réew mi ci wàllum politique, pouvoir bi ak opposition bi, nañu woote dialogue, toog waxtaan laa la wax ngir trouver solution. Lii quotidien yëgle kaay ni ma Tiwaawan kay lalal nañu tapis rouge ki nga xam ni moo di njiitum réew mi, ba pare nag recadré waat opposition bi, tegaat leen ci yoon. Alerte quotidien ñëwaat ak ñun ci dëggal gi nga xam ni moom la njiitum réew mi dëggal ni mosul wax ni sëriñ si ay citoyen ordinaire lañ. Njiitum réew mi président Macky Sall ne Yàlla suñ borom lay jël seere que ni mosul wax lu ni mel. Les Échos yëgle kaay ni ma xalifa ba ne président Macky Sall, sa mbaax, sa yaru ak sa dal, sa sérénité neex na ma lool. Serigne Maodo Sy Abdou ni ko continuel mel ni nga mel, waaye nag boo waree jëlub décision na nga ko jël ndax yaay njiitum réew mi. Moom njiitum réew mi président Macky Sall la ko yóbbu woon ca Tivaouane bokk na ci tegum xeer wu njëkk, pose première pierre hôpital bile di hôpital boo xam ni niveau 3. Yëgle kaay bi ni ma bi la hôpital bu yeggee ma nga war a tudd El Hadji Malick Sy. Turbine yëgle kaay ni ma hôpital bu Jaxaay daanaka 11 ans ngi ni yéggul, la ko war a yeggale depuis 11 ans du leen lu dul 1 milliard 300 mille képp rek dong moo boole ke finition hôpital bu Jaxaay bi la. Ci jooju la jamono Turbine yëgle kaay ni ma 21 milliards lañu yëkkati fa seen ko gàcc ca corniche ba. Est-ce que njiitum réew mi Sall ngaari yëgle kaay bii di Soleil ne ma nga ca fa nga xam ni moo di ca Allemagne ni ki démb ngir participer ci sommet du G7 bi la war a dem tooge fa turu Afrique nekkal ko fa foofu fa tribunal ba. Yëglekaay bii di Critique ni ma bu nu wattuwul tey ji altine station dëgg lay doon ndax procès leader Yewwi Askan yi ñu fa seene amal nii ki tey. Turbine yëglekaay ni ma moom kay Déthié Fall, Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam, ñoom ñëpp devant la barre. Si du Quotidien yëglekaay ni ma moom kay responsable yi Yewwi Askan Wi nu jàppoon ni ki le 17 juin gi nu génn, seen jàkkaarloo bi audience spéciale lañu ko dippee. Les Échos yëglekaay ni ma tey ji kay mas nañ koo tuddee bisub dëgg, jour de vérité pour Déthié Fall, Mame Diarra Fam, Ahmed Aïdara, Guy Marius Sagna. Yëglekaay bi ni ma njiitum réew ma woon di Maam Abdoulaye Wade ci jëmi boppam yeble na ab délégation ca kër Déthié Fall. Yëglekaay bi ni ma ñoom waa opposition bi tey la seen lépp di reer. Walf Quotidien ni ma fi mu toll nii tembe Yewwi Askan Wi xam nga.
Nga luy seen point fort, luy seen doole mooy wàcc gi nga xam ne moom la ñuy wàcc ci biir kër yi di waxtaan ak njaboot gi. Porte à porte yi bokk na ci li leen may doole. Ndax élection législative yi dina amam déet? Yëglekaay bii di Réew Mi Quotidien ni ma manifestation yi mën naa tee élection yi am de. Yooyu la kàddu ko yëkkati, maître Abdoulaye Tine lay wuyoo. Ibrahim Seck ca Critique yëglekaay ni moom kay musuma ànd ci reporté, waaw, annulé élection yi. Ci yi élection Record yëglekaay ni ma cey Sadio Mané mi nga xamante ni moom moo di joueur bu ëpp lees koy fay, joueur bu ëpp lu muy jot ca clubam ci ay koppar. Ñëpp a ngi laaj Sadio Mané ban numéro lay sol. Yëglekaay bi ni ma moom daal xawma ban numéro lay sol, waaye numéro 17 lanu bind ca dosaar ba mu soloon. Yëglekaay bi ni ma finalu Coupe du Sénégal, Casa Sports jëlati nanu ko. Stade yëglekaay ni ma le doublé historique du Casa Sports teg la laa wax, jël ko ñaari yoon. Sunu làmb dikk ak ñun ci mbir mu doy waar, combat Modou Lo ak Ama Baldé, ana kan moo koy organiser, ban promoteur a koy jël? Li ci am ba des daal moo di Abdou Bakhoum ne képp ku ko organiser ak ku man di doon di nga dem ca prison ba. Mbay ah moo ko koy organiser xëcc daal lu mu teng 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 su daggul dikk siy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene ko doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk ci xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu siyaar leen, jox leen seen wàcc waay, nuyu leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, tatagal leen, bég ci yéen itam, bég ci yéen itam, njukkal leen également, ndax doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la, dañ koy faral di wax saa su nekk. Café gi dañ koy naan mbokk yi ba simbaleexu ak Bayero Gueye café, café are Mam Bamba kafa ne di jaay café, sama waajooju maa ngi koy bëggee moom itam. Di nuyu également Assane Baye Fall café ak képp koo xam ne rek yaa ngi nuy teewlu ci Thiès Info. Nuyu naa Njool borom café gi, Serigne Saliou Ñaa universel jëwrin café gaa ngi noonu, moo yow it sa café macha Allah. Ayca kon nag na ñëpp naan li nga xamante ni moom moo di café gi, di jaajëfal nag ñëpp ñi nga xamante ne ay jaaykatu café lañ, ndax saa su nekk dañ may kar naa ma Fall Damel dee ma boole ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaaykatu café yi. Café gi ngay naan daal dee ci boole sama café, ba tax na kon mënta ñàkk. Kon léegoo lekk ngeen di gis may lim rek ay jaaykatu café. Donc ak ñi nga xamante ni itam ne woon naa leen képp ku ci bëgg rek may tudd saw tur, ndax damay bëgg di tudd turu ñi may teewlu ñëpp ñëpp ñëpp, waaye képp ku ko ci bëgg rek waay rek waay commentaire al sa tur dina nekk ci commentaire yi ma daal lay tudd. Omar Diallo laa gis ca kaw, gis sama xarit, sama soppe, koo xamante ni daf maa bëggal boppam, di doom ci sama yaay Lalla ca Touba, temps Lalla ca Touba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama xarit bii nag di bébé Axam Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, dellu kontaane ko. Pape Lo sama xarit, maa ngi koy bëggee également Cheikh Oumar Diop, Cheikh Oumar Diop maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Bëggee naa Aboubacar Dabo, le professeur jàmbaar kenn ci man ba Dabo Aboubacar, yow amal jàmm rek. Aïcha Ndoom ak Mamadou Ndiaye borom këram, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, jox leen seen wàcc waay. Papa Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fama Diouf borom Sam Ndiaye, poste de santé Sam Ndiaye, Sam waa Fama Diouf. Fama yow sama xarit nga, yow sama xarit nga, amal jàmm ak salaam, yow sama magi bopp nga, maa la bëggal sama bopp, mi ngi noonu. Mor Seck maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Papa Diop borom Mali Bamako, Fanta Tunkara moom it sama xarit la, maa ngi koy gis muy commenter à tout moment. Merci beaucoup Fanta, kontaan naa ci yow, bég ci yow. Ma biige Guèye, waaye yow ci loo ne béggee naa la, jox la sa wàcc waay bu baax a baax a baax. Babacar Ka, Babacar Ka itam ngan la ñëw it, moom it ñëw na, maa ngi koy béggee. Xaadim lum lumi si du côté de Gossas, waa Gossas gépp béggee naa leen, waa Pirub Ndër yi sama dëkk bopp bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Monsieur le maire, monsieur Amath Dieye, ma ngay liggéey liggéey bu am solo ca Touba Toul, moom it maa ngi koy béggee di ko jox wàcc waayam, kontaane ko, kontaan ci képp koo xam ne rek fonk nga sa cosaan tey dafa def dara. Ayca bég ci askanu sunu gaal ak li ko wër, wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ki nga xam ne moo di bébé Aïda feeñ na, jàmm delsi na ca ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay waajuram. Xam naa dinañ mën a waaj tabaski bi comme ni ko Mala waxee. Zal make-up xam naa dina mën a dem continuer def ay make-up am, ndax ki nga xam ne moo di papa bébé Aïda day def make-up, Zal make-up la tudd. Donc kon alhamdulilah, plus de peur que de mal, xale bi feeñ na. Jàpp nañu itam ki nga xamante ni moom moo ko teewoon, ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la wax ni moo tax mu jëloon ko ci revue de presse bi. Mu nekk ay mbir yoo xamante ni mbir yu doy waar la, ni ñu am ñàkk am doom, fausse couche yi nga xamante ni moom la am, bëgg am doom, xamul naka lay def, waaye jàpp ni loolu mooy solution bi. Xëy na dafa juum, waaw, ndax fi mu jaar du yoon, foofu du yoon, jël doomi jàmbur yóbbu du yoon. Non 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 non, mën nga ko jaar ci Station dem ci yenn kii nga xamante ni ay xale nga fa, nga xool xale bi la ci gënal ak bi la ci gën a neex, nga adopté ko yóbbu sa kër, moo gën a yomb yi. Kon yii yëpp du la ci fekk. Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la. Ndeye Gueye it yëkkati woon na ay kàddu ni est-ce que femme bi yemb na, maanaam est-ce que ànd na ak xelam à 100%. Mais nag mbir mi daal doy na waar, enquêteurs yi ñu ngi ciy def seen liggéey. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel di leen jox dig daje. Aatu sama waay nga yow, duma la fàtte benn yoon. Yow Aatu, duma la fàtte, sama waay nga. Aatu Kebe ana mbaytin bi ngeen naa leen jox leen seen wàcc waaye jaajëfal leen ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.